يا نفس هذا التفاقع، فإن بذات الصبر الله مرجعا.
Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Yow xale yi, maa ngi leen di nuyu. Asalaamaaleykum. Aleykum salaam wa rahmatullah. Aywa, léegi nag keroog jàngoon nañ ñaata leçon lañ jàng ci borom Daaru? Ñaar. Démb lan ngeen ci jàngoon? Kan mooy fàttali démb lan lañ ci jàngoon? Démb lan lañ jàngoon?
Jàngoon nañ kañ la créé Daaru Muxti. Daaru Muxti kañ la fi sanc.
Loolu démb ngeen ko jàng wala barki démb?
Démb.
Démb. Aywa, ak lan? Kañ la sanc Daaru? Ak jox ko micro bi, micro bi doxal. Ay, waxal noonu rek Jóob. Ak tarbiya ak daara yim sanc. Ay wax sant ak lan? Loolu da ngeen jàng ant ak cinq tur yi mu am. Loolu barki demul wala dem? Ah, dem leen ko jàngat. Ay ant dëkk yi mu doon bayee. Wax sant ant ñaata def ay seex. Ay wax sant ak lan ant?
Nee na borom Touba moo ko jox ndigal mu sanc Daaru par lettre. Ku yóbbuwoon lettre mu tudd Amsatu Jaxate.
Ant Jaxate. Wax sant ant moo leen yar. Aywa, léegi daal yéen kon li ngeen jàng nii bari na. Kon léegi li ngeen xam ci borom Daarul Muxti bari na, li ngeen xam ci Daarul Muxti itam bari na. Tey nag mooy dars bi mujj, da huwa darsu al axiir. Dégg nga, te li ñu jàng ñaar la, mooy nan la doon jaamoo Yàlla, nan la doon jaamoo Yàlla, ak yan jikko ak yan melo la amoon, ak kañ la génn àdduna. Ñett yooyu la ñuy jàng, dégg nga. Bu njëkk bi mooy nan la doon jaamoo Yàlla. Kan moo ci xam dara ci yéen? Ant jox ko.
Da doon jaamu Yàlla ci li Yàlla digle, doon fonkoon sariya.
Aywa, ak lan? Kan moo ci xam leneen? Ant. Ci nit ñi. Yéen da ngeen di tari wala da ngeen di wax li ngeen xam ci feneen? Aywa, ak kan? Ant.
Nekkoon na, bokk na ci mag ñi nga xam ne dañ daan sanc àll comme beru fa di yar ay gone yooyu di jàngal nit ñi.
Ah, sant. Kii mu ne moom borom Daarul Muxti bokk na ci ñi nga xam ne dañ daan dem ci àll bi beru fa nii di jaamu Yàlla ak di jàngale. Ay wax sant. Aywa, léegi nag jaamu Yàlla mooy lan? Jaamu Yàlla mooy lan ak lan? Kan moo xam jaamu Yàlla mooy lan? Ant. Bu ñu waxee jaamu Yàlla mooy lan?
Jaamu Yàlla mooy ngay def lim la digal, bàyyi lim la tere, di ko wéetal.
Comme lan? Lim la digal comme lan?
Lim la digal mooy li nga xamante ni moom la wàccee ci alxuraan.
Comme lan? Comme lan?
Comme julli ak woor wala ay aji màkk si ku ko mën.
Aj màkka, ahsant. Yooyu jaamu Yàlla la. Waaye est-ce que yooyu rek la? Ak lan? Kan moo ci xamaat beneen? Ant, joxal Baye Sall.
Ak joxe azaka.
Joxe asaka, ahsant. Aywa, joxe asaka ci la bokk. Aywa, ant.
Ak dundal xam-xam, dundal xam-xam.
Dundal xam-xam, ak sant xam-xam, jàng ko ak jàngale ko, lool ci jaamu Yàlla, xam-xamu diine. Aywa, léegi nag julli moom ñëpp koy def, ay woor itam ñëpp koy def, waaye moom lan la ci ràññikoo? Lan mooy li nga xam ne moo fës ci, moo dolli ko ci? Xam nga ñun ñëpp dañuy julli nii, ñun ñëpp dañuy woor, waaye lan moo tax ñu yéem jaamu Yàlla masalan? Aywa, ant Jóob.
Bu dee si borom daaru, li yéem ci moom mooy bokk na si jaamu Yàlla, ab jàngalekatu xam-xam la woon ak alxuraan, te it ab baykat la woon, te loolu bokk na si jaamu Yàlla.
Ahsant, waaye ahsant. Ci julli ñu nañ tàmbalee julli ak li ci aju. Moom ñun ñëpp dañuy julli. Aywa, ant joxal ki.
Maanaam moom ngiru dundam mosu julli tiim, benn yoon la ko mos a def, te yu ndeema am ndox daa fayoon ak julleem.
Ahsant, ahsant Saalix, ahsant. Loolu nii bokk na ci li gën a yéemu ci ak jaamu Yàlla, mooy moom mësula tiim julli. Ñaari yoon la ko mas a def, te bu ci ne ginnaaw bi mu amee ndox dafa jàppaat julliwaat fay li mu julli woon ci tiim bi. Loolu ci fonk, loolu lan lay tegtale? Mooy dafay tegtale fonkum fonk lan jaamu Yàlla ak ñor gum ko ñor. Ñun ñi am na ñoo xam ne bu ñu amul ndox rek duñ ci sonn, dañuy gaaw tiim. Moom nag tiim dawu ko def, tiim dawu ko def. Loolu bokk na ci li yéemu ci moom ci wàllu jaamu Yàlla. Ak ban bokk na ci beneen mbir mooy lan? Mooy mosula julli lu may ci mbooloo, dawul julli moom kese. Ayo, dawul julli itam ci biti, ci jàkka ji la daan julli. Jumaa ji ngeen gis ni foofu moom moo ko fi defar, defoon ko seng, jumaa ji seng. Ci biir jumaa ji la daa julli. Dëkk bépp bi mu fi ne dawul nangu kenn jullee fenn fu may ci jumaa ji, ci jàkka ji, boobu jàkka la. Dawul nangu itam ku dugg ci jàkka ji di julli si te jàppuloo tiim, loolu mosu koo nangu. Am na benn taalibeem bu ñuy wax lan, Mor Anta Sil. Taalibeem boobu dafa amoon ay góom yoo xam ni moo nekk ci yaramam, ci loxoom ak ci tànkam, wala ci tànkam kese. Ay góom yi bu ci dee jàpp day du gaaw a wér, du gaaw a wér, day gën a metti, feebar bi gën a yàgg. Léegi nag loolu taxoon mu bàyyi lan, mu bàyyi jàpp, tàmbali tiim. Waaye bi mu ñëwee ci jàkka ji bëgg a julli si, borom daru dana ko déedéet, da ngay dem lan, da ngay dem jàppi. Mu ne ko dama am ay góom yoo xam ni moo tax mënuma jàpp, bu ma jàppee baaxul ci feebar bi ma am. Mu ne ko déedéet, loolu pexe seytaane la, yow demal nga jàpp rek. Góor gi dem jàpp, ñëw julli, continue waxtu wu jot mu jàpp ñëw julli, waaye dañ cee teg diir bu gàtt, Yàlla dogal feebar bi tane wér. Ay loolu day wane moom nanguwutoon kuy tiim. Ayo, ak lan? Ayo, bu daa julli nii, julli bu ko daa def da ci def yitte, da koy fonk. Moo tax mësula julli ba gag, mësula julli di tari nii gag, mësu ko def. Mësula julli itam ba juum, jaawale nii, war a julli ñett raka, julli benn raka wala ñaar, loolu mësu ko def. Loolu daa def yitte ci julli yim daan julli. Aywa, alxuraan comme ni kii wax, da ko mokkaloon, ko teel a mokkal. Bu koor jotee alxuraan da daan nafile, moom moo daa jiite ci jumaa ji wala ci jàkka ji, alxuraan da daa nafila. Même guddi gu jot itam, même bu dul koor it, guddi gu ne dafay nafila lan? Alxuraan. Dafa daa nafila lan? Alxuraan. Bëccëg bu ne daana jàng ñaata ci alxuraan? Daana jàng 20 isib alxuraan bis set moom la daa jàng, 20 isib, sulusul quran. Ay 3 fan yu ne mu wàcce kaamil. Ay loolu bokkut ak kaamil bi muy tari ci guddi gi, xiyaamu leeli. Ay guddi gi daa naafila, naafila boo xam ni kaamilu boppam la. Loolu koor ak budul koor, budul koor la koy def. Waaye bëccëg bi am na waqaf wu mu daa jàng woo xam ni 20 isib la daa jàng par jour. Aywa, léegi nag bu daa jàng, est-ce que daa jàng comme njàng mu gaaw mi? Déedéet, njàng mu moo xam ni day setantal lay def. Alquran, Yàlla lan la digle? Afalaa yatadabbaruunal quran, loolu la suñu borom wax. Mooy da ko daa setantal, def ko ndànk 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 ndànk. Aywa, léegi nag loolu mooy li gën a fës ci ak jaamu Yàlla am. Ay moom mësula mooy Yàlla. Am na ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Diop Mashari, loolu la wax, dafa wax ne moom fatan lam yaasi amrallahi yawman wa lam yasluk siwa qasdi siraati. Mooy moom mësula mooy Yàlla. Loolu lu yéemu la. Ñàkk mooy Yàlla nii lu jafe la. Aywa, yan yan ngeen xam ci mooy Yàlla yi? Yéen, mooy Yàlla mooy lan? Ant tere comme lan? Comme njaalo. Njaalo mooy Yàlla la.
Mooy Yàlla mooy lu Yàlla araamal, comme lu mel ni njaaloo.
Comme lu mel ni njaalo. Njaalo mooy lan?
Njaaloo mooy nga séq koo xamante ni daganu la.
Loolu rek mooy njaalo?
Waaw, loolu laa si xam ne.
Aywa, joxal kii ant. Loolu rek mooy njaalo?
Ak xool.
Ak xool. Njaalo xool ci la bokk. Xool nii te teggi. Loolu boobu moom da ngay, boobu boo ko defee yaa ngi njaalo. Ay bët yi dañuy njaalo, ay loxo yi dañuy njaalo, tànk yi dañuy njaalo, cër yëpp dañuy njaalo. Bët na lay njaalo? Mooy sa bët tege ci loo xam ni waroo ko xool ay ci jigéen, ba pare nga teg rek di xool rek te teggi. Loolu boo ko defee yaa ngi njaaloo. Ay dañoo bëgg bu sa bët dalee ci loo wërta gis rek nga gaaw du moy. Ayo, waaye boo xoolaatee rek ñu bindal la, dégg nga, bakkaar. Ayo, xeeti yooyu yëpp mooy Yàlla, mooy njaaloo li kii wax ak lan. Aywa, ak wax lu dëgg, ahsant, jëw, ahsant, yooyu ay bakkaar yu mag lañ. Ak rambaaj, ay wax sant ant joxal kële. Noo sant yow? Jóob. Noo sant? Jóob. Mbay. Ayo.
Suma.
Suma. Ayo.
Ujbu.
Ujbu. Ahsant, yooyu mooy lan?
Ujbu mooy aw naw sa jëf.
Naw jëf mooy li ngay jëf ni nga naw ko, jàpp ne yow jàmbaar nga. Ayo, suma mooy li ngay def nga bëgg nit ñi di ko wax ak di ko dégg. Ahsant, yooyu yëpp ay xeeti mooy Yàlla. Mooy Yàlla yooyu nag moom wax nañ ne mësula mooy Yàlla, parce que jataayam dawut noonu ku fa jëw, kenn mësuta jëw fi moom, mësula jëw nit. Tey Sëñ Musaa Ka bind na téere bu mag ci moom, wax na ne moom lu mu ci wax mooy du tudd nit fu mu newul, du jëw, du jëw loo ña fa moom. Ay loolu kon yooyu yëpp ay bind la yoo xam ne mën nañ ko jàng ci moom. Aywa, am na leen lu gën a fës ci ak jaamu Yàlla, mooy ku ragal Yàlla woon. Ku ragal Yàlla mooy lan? Nan la ñuy xàmmee ragal Yàlla? Ah, kan moo xam lan mooy ragal Yàlla? Aywa, ant, aywa, ragal Yàlla mooy lan?
Ragal Yàlla mooy foo mënta nekk ngay fuglu Yàlla, di bàyyi xel Yàlla, di def yi nga xam ne moom la la digal, waaye ngay moytu tamit di def yi nga xam ne mooy safaanu, mooy mu tere.
Ahsant. Aywa, loolu ci ragal Yàlla la bokk. Aywa, ragal Yàlla mooy bàyyi xel Yàlla, yim Yàlla digle nga di ko jéem sa kem kattan, yim tere nii nga di ko moytu sa kem kattan, ba pare bañ a naagu, bañ a jàpp ne yow mucc nga. Ay borom Daaru Muxti nag loolu Bokk na ci li gën a fës ci moom mooy moom ku ragal Yàlla la woon. Lii firnde ragal Yàlla mooy ni ma leen wax ni moom mësta mooy Yàlla, toujours da daa jaamu Yàlla, di def lu baax. Waaye bi mu demee ba ci mujjam, dem ba feebar, feebar boo xam ni metti na, dañ ko gis mu wax ay bayit yoo xam ni da ci ñaan Yàlla, di wax suñu boroom ne ko: ayaa raxmaanu yaa allahu, ayaa man jalla naxshaahu, fa kun awni ala daa in bara jismi wa adnaahu, ilahi laa tuaaxidna bi dambin qad janaynaahu, ubaydan daa jawan warxam lahu faghfir xataayaahu, kathiran yashtaki xuuban ilayka asmac shikaayaahu, lima qad xuzta min fadlin gadan yuhdika dacwaahu. Ay bayit yi lu muy tekki mooy lan? Mooy yow sunu Boroom tabaaraka wa taala, yow mi nga xam ne yow rek laa ragal, aywa, feebar bii ma dal nii, maa ngi lay ñaan nga dimbale ma ci, woyofalal ma ko, teggil ma ko. Aywa, te bañ a yem ci loolu, mooy jàpp bàkkaar yi ma yàgg a def, bàkkaar yi ma yàgg a def nii, nga xam ne sama lépp ay bàkkaar la, maa ngi ñaan bul ma ko jàppe te nga jéggal ma ko. Gis ngeen de, moom wax na ne mësula mooy Yàlla, te mu jàpp ne moom toujours ay bàkkaar rek lay def. Loolu ci ragal Yàlla la bokk. Aywa, moom borom Darou Mouhty, buñ ko mës a wax nit faatu na, buñ ko nee nit diw dafa faatu, lan lay wax? Ina la la, moom day wax alhamdulillah lay wax, alhamdulillah, day sant Yàlla. Buñ ko nee nit judd na, buñ ko mës a wax nit judd na, lan lay wax? Alhamdulillah. Et loolu moo doon baatam bi nga xam ne toujours loolu lay wax. Bu ñu nee nit faatu na, mu ne alhamdulillah, ndax Yàlla moo ko dogal, te Yàlla lu mu dogal dara war a neex. Moo tax alhamdulillah. Bu ñu nee nit judd na, mu ne lan? Alhamdulillah. Ay benn bis mas naa toog fii nii ci dëkk bi, dégg ay nit di yuuxaloo. Ay nit ñi fii bu nit faatoo nan la ñuy def? Dañuy yuuxu yuuxu yu metti. Mu laaj: waaw, ñooñu lu ñu yuuxu? Ñu ne ko ñooñu daal dafa am ku fa faatu, dafa am ku faatu foofu, ku dee. Mu ne leen yuuxu yooyu noonu ñuy yuuxu de, fekk koo xam ni dafa reer ba suur te julliwut gee, ñu yuuxoon ko ko moo gën di ko yuuxu kee faatu na. Parce que kii moo gën a nekk ci jafe-jafe. Yow yaa ngi reer ba suur, Yàlla sàkk la, julli loola, nga tëdd nelaw te julliwoo gee, loolu moo gën a danger. Kee moom Yàllaa ko fi indi woon, yóbbuwaat na ko. Kon loolu jarul yuuxu wala? Yàlla moo ko moom, indi ko fi, bi mu ko indi tàgguwul kenn, jëlaat na ko yóbbu ko, nga nekk fi yuuxu. Aywa, moo tax loolu dawul nangu yu deme noonu. Aywa, bokk na ci li gën a fës ci moom mooy li kii waxoon léegi, liggéeykat la, liggéeykat la woon. Fi ñu nekk nii Daaru Musi ay tool la, tool yi matoon na ñaata? Ñaata la tolloon? 40 kilomètres. Aywa, 40 kilomètres moo doon ay toolam. Ay fi mu ne nii ki gën a jàmbaar 1 kilomètre bu ko bayee kooku jàmbaar la. Te booba jumtukaay yu bees yi nii amuloon, te lépp dañ ko daa bay, lépp dañ ko daa bay. Fu ci ne dafa tegoon kenn, fu ci ne dafa tegoon kenn. Àll bi yëpp dañ ko daa def ay sàq ak ay dàgga. Xam ngeen sàq? Sàq mooy lan? Xamu leen ko? Ku ci xam sàq? Baye Sall. Sàq mooy?
Mooy buñ bayee tool yi ba mu ñor, fi ñuy dajale dugub ji.
Fi ñuy dajale dugub ji, foofu lañ tuddee am sàq. Ahsant. Dàgga nag mooy lan? Dàgga. Xamuloo dàgg? Kan moo xam dàgga ci yéen? Dàgga. Soxna si, yow xamuloo lan mooy dàgga? Yéen du ngeen ay baykat xanaa? Ayo, ant.
Li ñu wërale def ko sàkkee ne dugal ci gerte gi pour mu yàq.
Li ñu wërale fan?
Li ñu wërale?
Li comment def ko sàkket, saani sàkket nii wërale ko def ci gerte ko pour bañ mu yàqu.
Loolu mooy dàgga. Saa yi li nga wax de, li nga wax leerul de. Aywa, dàgga mooy ay sàq yu bari yuñ boole. Lu mat 10 sàq mooy doon benn dàgga. Ay borom Daaru Muxti nag àll bi yépp ay dàgga la ko daa def. Ay sëñ Moussa Ka bi mu wax ni, wax na ci marsiyam bi nee na may na ma am sàq fa kër Balla Badiane. Maanaam kenn daa ñëw mu dem ne ko jëlal sàq mee nga yóbbu. Aywa, am na fenn fu wax ne boobee la bay fa fetto, fetto fii la ci ginnaaw nii. Ñetti dàgga, mooy ñetti dàgga lañ def foofu booba. Àll bi ay dàgga lañ ko daa def ak ay sàq. Baykat la woon. Menn sàq dana def lu mat 20 ton ci dugub wala gerte wala yooyu. Benn dàgg moom dana def lu xaw a jege lan 200 tonnes. Yooyu nag mu daa ci def yu bari ci àll bi fii. Dëkk bi bi mu koy sanc, 300 waxambaane la fiy njëkk a yebal, ànd ak ñoom ñëw fii. Yàlla defoon mu bari woon ak njaboot ak ay taalibe, waaye daa ànd ak ñoom di liggéey. Aywa, léegi nag moo tax fii fépp dañ ko daa bay. Léegi nag moo tax tubaab yi ñëw nañ fi ñaari yoon, colonialiste yi fi nekkoon ñëw nañ fi ñaari yoon di sàkku ci moom mu lebal leen dund. Am na boo xam ni ñi ñu tëjoon fii ci Louga, prisonniers yi ñoo xiifa xiifa xiif ba waaj a dee, mooy ginnaaw guerre bi, 14-18, guerre mondiale bi amoon, jamono yooyu xiif dafa am ci réew mi. Boobu nag ñi ñu tëjoon fii ci kaso yi nar a dee ngir xiif, ñu ñëw ne ko dañoo bëgg nga lebal ñu pepp muñ leen jox. Ay Cheikh Abdul Xudoos, doomi borom Darou Mouhty, wax na ne tubaab bi keroog bi mu ñëwee fii, waa ji fi ñëwoon dafa wax borom Daru ne ko bala maa dem faw ma yóbbu dara. Borom Daru dana ko da ngeen dem ñu bojje leen ay sàq. Mu ne ko nag man bala maa jóge fii damaa yóbbu dara, ndax ñee bu matul bu ma delloo sax dinaa fekk ñu faatu ngir xiif. Ayo ñu bojj am sàq jox ko. Ginnaaw ba nag ñu bojj leen sàq yu bari jox leen. Léegi nag ginnaaw bi nag ñoom ñu indi ay kayit ne ko léegi dañoo bëgg ñu siñeente yow niñ la koy fayee li ñu lebal ci pepp ak dugub. Mu ne leen yéen ginnaaw da ngeen di am ak a ñàkk, yéen lebalu ma leen koy, man ki ma ko lebal mooy ki nga xam ne du ñàkk mukk, muy sunu borom tabaaraka wa taala. Nga xam ne leen ko may, leen ko may. Aywa, loolu kon liggéey la. Même nag yëmutoon ci mbay, daana def yeneen comme lan? Lan ngeen xam ci ay liggéeyam? Comme sàmm, daana yar ay xar, moom yu bari la daa yor fii. Fii dëkk bi nii dafay amoon ay xar, amoon fi ay nag, amoon fi ay fas, amoon fi ay pitax. Pitax yi nii daa am góor goo xam ni moo leen daa defal, moom saaku pepp la leen daa xonte. Saaku pepp bi da koy bët, yanu ko nii, muy sottiku, muy dem. Wax ne bu ma saa dem ba saaku bi jeex, bu dëppee fa mu tàmbaloon du fekk dara, ndax pitax, picc yi dañoo bari, kii, pitax yi ñu yar nii fii da ko bari le woon. Aywa, dafa amoon sax baa, amoon na ay baa fii dëkk bi, amoon na ay baa yoo xam ne moo leen wutoon di leen yar, ak ay lan, ay ginaar da ko daa yar. Amoon na fi ay mbaam yu bari da ko amoon. Addi yi mu daa yónnee Sëñ Tuubaa, addi yi mu daa yónnee ay mbaam lañ ko daa sëf. Par ay téeméeri mbaam lañ daa sëfandoo ñu dem yóbbu addiya, yóbbu ay dugub, ay gerte, ay xaalis ak yu demee noonu. Suñ ñëwee ñu waajalaat sëfaat yeneen téeméeri mbaam pour ñu dem yóbbu, ndax mbaam moo gën a neex a sëf, moo tax da ci daa wut lu bari. Aywa, amoon na ay giléem itam ak ay bëy. Même yim amoon lu mel ne fas yi, da ko wutaloon ay tur. Am na fas woo xam ne da ko tudde woon lan? Imaan. Ay imaan. Am fas woo xam ne fas yi dañuy bari, pour nga xàmmee leen faaw mu wutal leen tur. Am na fas wu mu tudde imaan, am mu tudde woon lan? Islaam. Am fas wu mu tudde lan? Ihsaan.
Ak bu mu tudde lan Nuuru, ak bu mu tudde lan Dawaamu, ak bu mu tudde lan Muru a, am na bu mu tudde Liirub Jaan, ak bu mu tudde Imaadu. Yi ay fasam la ñoon yëpp, bu ci ne da laa wutal tur. Aywa, moom nag sàmm la woon, doon bay di liggéey, waaye mës la nongu ku ko tooñ. Aywa, moo tax dafa amoonu fit ba pare da fii saa yu moo tax Daaru dañu fonk fital. Wen fi ñëwee gàmmu ni, ñi nga xam ne dëkkuñu fi dañuy gis ñu fital fital yu bari. Ay foofu la jógee. Moom saa yu ma saa ubbi dañuy tiire fital. Fital da ko wutoon pour sàmme ko njaboot gi ak alal jëm yoroon. Am na bis benn gaynde fàdd benn mbaam ci mbaamam yi, mbaam am mbaam ci mbaamam yi. Mbaam mi da ko tudde woon benn doom bàjjanam la ko tudde woon, Ndaak lañ ko doon Ndaak. Gaynde gi dem fàdd mbaam mi lekk ko. Waaye mu ne moom da doon boroom da amoonu njàmbaar, boroom Daaru Muxti. Mu ne leen bala ñoo def dara nañ fexe ba lijjanti ba jàpp gaynde gi nga xam ne moo lekk sama mbaam mi. Loolu moom buñ bu nañ ñëpp jóg. Te boobu moo jiite dëkk bi, ñëpp ay talibam lañ. Ayow, kenn ku ne yor sa fital, ñu dugg àll bi, ayow, di lijjanti, di rëbb, di xool fu ñu gisee gaynde, fexe ba fital ko ba mu daanu. Ci nañ ay gaynde ba mujj am bis ñu jàpp genn gaynde, butti ko, gis lu bokk ci mbaam mi, ñu xam ne gaynde googu moo ko rey. Mu doog a am jàmm nag, ne lay kon baax na, ginnaaw rey nañ ko. Aywa, kon loolu moo doon lan ay jaamu Yàlla am ak liggéeyam. Dëkk bu ko defee mu des beneen mooy moom borom Daaru Muxti, société bi mu bokkoon da ko amaloon njariñ. Nan la leen ameloon njariñ? Nan la ameloon njariñ ci société bi mu bokkoon? Mooy dëkk bi nii bi mu fi nekkee Daaru Muxti, benn bis daana jël benn bis daana xëy lijjanti xale yi nga xam ne amuñu soxna, ñëpp ci ñu ci bare, ñëpp ak njabootam lañ, ñii ci daaraam lañ ne. Daana jël 10 par bis, benn bis mu jëlanoo 10 xale waxambaane yoo xam ne amuñu soxna, kenn ku ne mu wax la nga seeti ka nga bëgg, ñu fas la, ñu may leen ay soxna, mu céetal ko la ca war lépp mu def ko. 10 seet, 10 nit daan leen mayenoo soxna ci benn bis, te lépp moo koy def. Noonu daana ko def fii ci dëkk bi. Xam ne loolu lu baax la. Xale yi xam na ñoo xam ni dañuy bëgg soxna waaye du ñu am lu ñu ci def. Aywa, léegi moom nag dalaa jëlandoo 10 xale, 10 xale, mu dajale leen ci benn bis, mu may leen ay soxna, defal leen la ca war lépp. Aywa, bu ko defee nga xam ne ñoom dañuy continuer rek di liggéey pour dundal seen bopp ak seen njaboot. Ay loolu noonu bokk na ci lim naa def. Ay bokk na ci lim daa def mooy nit daana ñëw du am liggéey, mu wutal la ay tool, mu wutal la ay tool, jox la loo tàmbalee baye aw jiw. Moom dawul nangu ku ñëw nii di laaj, loolu mosu ko nangu. Am na benn mbokkam bu ma sa ñëw di ko diis soxla, fekk boobu ña nga koso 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 ci dëkk yi la. Mu ne ko toogal, mu téye ko fa. Fekk borom Daaru Muxti moom bu ma saa xëy day dem ci tool ya, du xëy toog ci kër gi, day xëy dem ci tool ya. Bu demee ñu defal ko mbaar mu toog foofu. Buy demit day jël gopp yu bari yoo xam ne ëpp na ñiy liggéey, mu teg ko fa. Ku ñëw nuyoo, su la rusu da day wax ne jëlal ci gopp yi nga dem ci tool bi nga liggéey. Su la rusee nag moom ci moom mooy jóg jël gopp bi tàmbalee kii, nga ne ko ah sëñ bi lii de duma ko bàyyi mu bàyyee la gopp. Léegi nag dafa am benn waay nag bu ñëw fekk ko foofu, kooku mbokkam la, di ko ñaan am lu mu koy diis, di ko diis soxla ay yitte.
Borom Daaru Muxti téye ko, fekk boobu dañ doon jeexaat. Borom Daaru Muxti ci jeexaat mi lay ne, ñoom ñëpp ñuy jeexaat, waaye mu wax taalibe yi ne leen kii nii lu mu jeexaat rek dencal leen ko. Góor gi saa yoo xëyee ànd ak borom Daaru Muxti ñu dem ci tool ya, ñu toog di jeexaat gerte, moom lu mu jeexaat ñu dajale ko te du ko yëg. Bi mu demee dem ba war a ñibbi nag, borom Daaru Muxti wax ne li waa ji jeexaat nañ ko ko jaayal. Ñu jaay ko, indi ko, mu jox ko muy xaalis bu bari. Waa ji di sant, di ko wax naan ko daal sant sant yu bari. Mu ne ko nag yow de, moo ne xaalis bi ma la jox lépp de yaa ko fi jeexaat, mooy li nga fi doon jeexaat. Et loolu mi ngi ko wan yoon, wan ko ne ko yow am nga métier, yow mën ngaa jeexaat, ginnaaw mën ngaa jeexaat, yow waroo nekk di laaj kenn. Aywa, ginnaaw mën ngaa jeexaat gerte nii, yow waroo nekk di laaj, nga war dem jeexaat, dem jaay, bu ko dee nga am xaalis. Aywa, aywa, léegi nag noonu loon jàngale nit ñi, noonu leen doon wutale ay métier. Li mu wax ni mbaa yéen a ngi ko jàpp? Ah, aywa, tool yi mu amoon ñaata la woon? 40 kilomètres. Ay fas yi kan moo ci ban pour ngeen ci xam fas yi mu amoon? Ànd Aymaad, ahsant. Liimaan, ahsant. Aywa, léegi ñu kon de bu ñu boo noppee ma laaj leen. Léegi des na benn affaire, mooy moom ku woyof la woon. Bokk na ay jikkoom mooy ku woyof la woon, daw mësta toog ci kaw, mësta tëdd ci toog ci kaw lal nii ak sées, déedéet, moom ci suuf la daa toog, ci ay tappi ak ay der la amoon néegam di ko fa di ca tëdd, mësta tëdd ci kaw lal. Xam nga loolu bokk na ñun ñëpp, ñun ñi kenn ku ne yaa ngi sa lal bu nooy, ayo xalaatoo toog suuf. Moom nag mësula toog ci kaw lalam. Lan la ci daa teg? Mooy ay kaamil alxuraan ak ay jukkeek ay xasida, yooyu lañ ci daa teg ci lal bi. Ay benn bis am na taawam, mooy kan? Taawam bu góor mooy Cheikh Mouhamad Hawa Balla. Da leen defarloo ab néeg ci kër gi. Da ngeen dem bu subaa xool kër ga yépp. Da leen faa defarloo benn néeg. Kër gi da koo defar ay xaaj. Am na fu mu tuddee bayti, mooy fañ ko denc, néegam foofu lañ ko denc. Am na néeg bu mu daa jànge di fa yenn, am fu mu daa fanaan, fa mu daa jànge yépp deen ko visité bu subaa. Am fu mu tuddee maqaama, néeg am na fu mu tuddee bayti, al baytul maamuur la ko tudde. Am fu mu tuddee lan? Maqaama, maqaama Ibrahim, noonu la ko tudde. Léegi nag sëñ Modou Balla defaral ko néeg, néegu ñax. Booba dëkk bi jàkka ji rek moo fi seng, waaye moom ay néegi ñax la daa dëkk. Néegi ñax bi nag sëñ Modou Balla lijjanti ba suuf gi ñu perong ko. Biñ ko perongee defar defar ba àggal, mu ñëw nag di xool si néeg bi. Bi mu koy xool si, mu sant leen ci coono biñ ci def: yéen jàmbaar ngeen daal, ñi ngeen ci sonn, yàlla na Yàlla fay leen. Waaye nag benn
Mu sant leen ci coono biñ ci def, yéen.
Ñu ne ko loolu lu mu doon? Mu ne daal perong gi ngeen perong suuf gi, da ngeen koy toj, ndax àdduna tabax xaju fi. Ay moo tax mosula tabax. Moom daa jàpp ne àdduna tabax xaju fi, daa jàpp ne liñ fiy dund dafa gàtt gàtt ba kenn waru fi xalaat tabax. Noonu loolu ak woyof la, ak dëdd àdduna, ak ñàkk fulaal àdduna. Te loolu ci ay jikkoom la bokk. Aywa, bu ci penc bi nag la daa toog, fii ci penc bi nii, mbaar mu mag mi fi mu nee nii, foofu la daa toog. Léeg-léeg mu toog fii ñu toog fii ñu def kër borom Daaru Muxti gi, foofu fépp dangeen ko gis, foofu dafa laa daa toog. Bu ma saa toog dañ koy laalal nii, mu toog yor jikkeem wala mu yor kurusam, mag ñi toog ci wet gi. Mag ñi dañ daa toog di waxtaan ñoom seen waxtaan. Am na bis mu dégg ñuy waxtaan, daw ci dugg, waaye bu ñu waxee loo xam ni war na leen a jubbanti rek, da leen di jubbanti. Mu dégg benn waay bu wax ne: ah, sëriñ daal moom, sëñ bi, li ma ci xam mooy lu mu la digal rek defal, lu mu la wax rek. Su la nee daal naanal sàngara, naanal sàngara, bu ne dugal fii, dugal fii, lu mu la wax daal defal. Borom Daaru Muxti fekk mi ngi leen dégg, kanam gi soppiku, mu daal di tàng yépp. Aywa, ne leen li ngeen wax de du noonu, sëriñ day du lool yi nga wax. Sëriñ mooy Koo da ngay ànd ak moom mooy da ngay seet lam lay digal, su dee lu dëppoog alquran ak sunna si yonente bi nga jëf, su dëppuwut ak alquran ak sunna si yonente bi bul jëf. Da ngay jëfandikoo la yonente bi waxoon ne laa taa'ata li maxluqin fi maasiyatil xaaliq. Ne loolu mooy sëriñ, waaye lu mu la digal rek nga def, loolu duy wax. Loolu ñun day am ñoo xam ne ci suñ biir nii dañuy bëgg lu yomb. Cheikh Abdul Quddus doomam am na benn mag bu mas a toog ci wetam, moom it di wax loolu. Julli jot ñu ne nañ jàpp, am benn góor mu ne ko yow doo jàpp, mu ne ko man de sëñ bi jàpp naa ci sëñ bi, jàpp naa ci sëñ bi, jàpp naa ci sëñ bi. Cheikh Abdul Quddus ne ko yow de lu mën a xew jugal nga jàpp, jàppal ci sëñ bi waaye boole ko nga dem jug jàpp ba noppi doo ko ñëw julli. Loolu la sëriñ si, loolu la bu ñu la déggee ngay wax loo xam ne wérut dañ lay jubbanti. Cheikh Abdul Xudoos moom am na koo xam ne mag la fii, nga xam ne moom bokk na sax ci ñi ko jàngal, ci mag ñi la. Benn bis mu ñëw ci këram jataayam, aywa léegi nag muy nettali ne man damaa jaar ci penc mi, am benn jigéen bu ñëwoon doon ñu nuyu, te jigéen gi dafa jóge màkk, moo tax bi mu ñëwee nii ñëpp di ko siyaar, muy joxe loxo kenn ku ne mu jox la loxo, góor ñi di ko jox loxo. Bi mu ñëwee nag di ko nettali ba àgg foofu, Cheikh Abdul Xudoos dégg ne moom dafa wax ne jigéen gi bi mu ñëwee ñun ñëpp dañoo jox loxo. Cheikh Abdul Xudoos ne ko yow mbaa joxewoo loxo, fekk ko kilifa la du ma ko tudd. Mu ne ko mbaa joxewoo loxo, mu ne ko ah kay damaa am kersa ndax dama ne dama sànni loxo ba di jigéen, ma am kersa rek jox ko. Cheikh Abdul Xudoos ne ko kersa bu dee genn bul ko jox mbindeef xañ ko yàlla. Ay kersa bu dee genn, bu dee benn kersa la, yàlla taxaw ak mbindeef mi, bul ko xañ yàlla jox ko mbindeef mi. Da ngay rus yàlla te bañ a rus mbindeef mi. Aywa loolu noo ñoom noonu lañ la defee, dégg nga, te loolu lépp ci borom daal moo tax lañ ko roye. Loolu moo gën a fës ci ay jikkoom. Kan moo xam ban dat la génn àdduna? Ant
1943.
Mbay 1943. Ahsant. Ci ban weer? Ci ban weer la génn àdduna? Weeru Shaabaan. Bu dee ci hijriye, ci ban datu hijriye? Yéen a ngi bind. Aywa, Shaabaan mooy weeru baraxlu avant koor, weer wi jëkk koor, ci la génn àdduna. Ci ñaata fan yi? 24 fan ak ñeent, 24 ci weeru lan? Shaabaan, ci 1362 hijriya, mooy gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag loolu mi ngi dëppoo ak lan? Août 1943 ci la wuy ji boromam subhanahu wa taala. Fan lañ ko denc? Ukarrir. Aywa, 24 الرابع والعشرين من شهر شعبان عام 1362، 1362، dëppoog lan? Août 1943 ci la génn àdduna. Léegi nag kan moo xam fan lañ ko denc? Anta Mbay. Al bayt al maamuur, néegam boobu mu doon jaamoo yàlla, foofu lañ ko denc, muy al bayt al maamuur. Bayt boobu dafa laa nekk di fa wéet, di fa jaamu yàlla. Moom moo ko tuddoon al bayt al maamuur. Xam ngeen bayt al maamuur lan la? Kan moo xam mooy lan? Tur woowu fu mu jógee? Al bayt al maamuur, ah ant aywa, mooy kaaba gi nekk ci asamaan si, malayka yi di ko wër comme ni nit ñi di wëree kaaba gi ci Màkk. Loolu foofu bu tur woowu nag moom la jël jox ko néegam bi ni ak keesam googu. Al baytul maamuur de xanaa mooy néeg bi nga xam ne dañ koy dundal. Ñen ñoo koy dundal foofa? Ay malayka yi.
Ñoo koy dundal ci jaamoo Yàlla. Yonent bi wax na ni bis bu ne 70,000 malayka dana ñëw wër ko, te ku dem doo delsi. Ba àdduna sosoo ba léegi, ba dara xewagut, suuf seeg yi yëpp ba mu xewagut, boobu malayka yi lañ tàmbaloon, bis bu ne 70,000 malayka ñëw wër ko dem, te ku dem doo delsiwaat. Malayka yi kenn xamul nuñ toll. Aywa, léegi nag foofu moo tax waa dëkk bi dañ fay dem di def ay ñaan, ndax bërëbu boo xam ni diiru dundam yépp ci la doon jaamoo Yàlla. Am na benn naar bu mas a ñëw fii def fi bayt yu rafet ci baytul maamuur. Ma waxal leen ko pour ngeen jàpp ko. Waxan lan? Bil kitaabil mastuuri wal maamuuri wa bi Taaha wal anbiyaa wa zabuuri wa tawaasiini wal xamaamiimi wal xawaamiimi kullan wa bi qaafin wa xisbihi wa tuuri. Maa ra'aynaa wala samicnaa bi cheyin fi dunya abha min al maamuuri. Maamuur mooy bayt. Loolu bokk na ci li yéemu ci baytu nuurin wa xikmatin wa duaain wa amaanin min jumlatil maxduuri. Xasida gu gudd a gudd la, waaye loolu mooy tàmbali bi. Mooy dafa giñ ci yi moo xam ne alkitaabul mastuur mooy alquran, aywa, Taaha mooy Seydina Muhammad ak yonente yépp, ak tawaasiin yi mooy taasiin yi nekk ci alquran, ak taasiin miim, xawaamim mooy xaamim yi nekk ci alquran, ak xaaf ak suratu tuur. Yooyu yépp mu giñ ci wax ne mosuma gis wala ma dégg lu gën a taaru, gën a jekk al baytul maamuur bii nii bu Cheikh Ibrahima Faty. Lan moo tax? Mooy dafa wax ne néegu leer la, néegu xikma la, néegu ñaan la itam. Néeg la boo xam ni moom dafa daat denc téere xam-xam yépp, da ko fa daa def téere xam-xam yépp. Bibliothèque bi la amoon bu rëy boo xam ne foofu lañ ko daat, foofu la nekkoon. Kii naar yi bari dañ fi daa ñëw fii. Am na diiwaan boo xam ne ay naar ñoo ko way ci moom, naar yi gànnaar yi ak ay sénégalais yu dëkkoon fii ak ñeneen ak ñeneen. Aywa, loolu mooy gàttalu li ñu doon jàng tey, dégg ngeen. Léegi nag bu subaa bu ma leen ko laajee nag neen ko xam, dégg nga. Léegi bu ngeen amee ay laaj.
Waaw, ba kii bay di lay laaj ba xam dañ koy mokkal wala bay di ngay joxe nii.
Waaw, bay di de bu boo ko mënee mokkal moo gën. Boo ko mënee, bu ngeen ko mënee mokkal, bay di moo gën. Bu ngeen noppee ñu bindal leen ko. Waaye nag dafa bari, moo tax xëy na du ngeen mën a mokkal lépp, waaye su lu ngeen ci mën a jàpp ngeen jàpp, ah, ndax buñ demee ngeen koy soxla buñ paree. Ay kon bind leen. Aywa, léegi boo amul question ñu taxawal foofu. Ant mbay. Aywa, léegi kon loolu mooy liñ gënoon a li gënoon a fës ci liñ doon jàng tey, mooy jàng nañ tuuti ci ak jaamu yàllam. Lan moo ci gën a fës ci li ñu wax ci jaamu yàllam? Wax nañ ni ant jëlal micro bi.
Julli ak jàng alxuraan.
Ay julli gi lan moo ci gën a fës ci moom? Lan moo gën a fës ci ni mu doon jullee?
Julli guddi, naafila guddi.
Daa naafila guddi. Aywa, ak lan? Joxal kii.
Musta nangoo tiim tamit.
Ahsan.
Si diiru dundam.
Musta nangoo tiim. Ay joxal ki, joxal kee ki ci ginnaaw. Ant.
Musul julli si lu dul julli mbooloo.
Aywa, musta julli ci lu dul mbooloo. Ahsant, joxal kee.
Musta juum si julli.
Musula, waaw, musula julli nii di jaxase ak di jaawale. Loolu sëñ Moussa Ka moo ko wax, mooy mësee fu ko gàgganti, musula jamaj comme yooyu la waxee. Aywa, ak lan? Waxoon nañ ne liggéeykat la woon. Lan ngeen jàpp ci li mu doon liggéey? Aywa, joxal ma kii, joxal ma ñii nii, jox ko micro bi.
Sàmmkat la woon.
Sàmmkat la woon. Ah sant.
Lan la doon sàmm, Baye Sall?
Ay xar.
Ay xar dong.
Ak ay fas.
Ak ay fas ak dong.
Ak ay gileem, ay béy.
Gileem ak ay mbaam ak lan? Loolu dong. Ahsant, joxal kii, joxal ko.
Baykat la woon.
Baykat la woon. Ñaata lan moo doon ay toolam? Toolam ñaata kilomètre la woon?
40.
40 kilomètres. Aywa, lan ngeen xam ci ay jikkoom? Wax nañ fi yenn ci ay jikkoom. Ay, joxal kii.
Dafa dem beru ci àll bi di am ay xale yu muy jàngal.
Aywa, mu ne daa beru ci àll bi di jàngale. Ahsant. Moom diiru dundam gépp daa jàngale. Ci mujj gi nag, bi mu demee ba mënut a jàngale, ci la wut ay daara fii ci dëkk bi, ñiy jàngale xam-xam, ñiy jàngale alxuraan. Waaye moom moo daa jàngale, ndax sëriñam Cheikh Ahmadou Bamba moo ko digaloon ne ko del jàngale. Am na xasida gum def, gum ko dénk, wax ko ne ko: naadaytukal yawma bi Ibrahimu allim fatan yanfahu tafhimu. Mooy yow koo gis rek ku mën a jàng rek jàngal ko. Loolu moo taxoon moom danaa jàngale toujours. Moo tax mu yoonu murit ñu ci bari moo leen jàngal. Moo jàngal Sëñ Mour Moustapha ak kan? Cheikh Mouhamad, Sëñ Mouhamadou Fadil, Sëñ Fallu. Ñaar ñoo njëkk a nekk ay xalifa ci yoonu murit, moom moo leen jàngal. Ak kan? Sëñ Masamba, dégg ngeen ko, ak Sëñ Maxtaar Bintaloo. Ñoo ñëpp ay boroom xam-xam lañ ñoo xam ne xam nañ leen fii, ñoom moo leen jàngal, ak ñeneen ak ñeneen. Ant ak lan?
Sëñ Abdou borom der bi.
Sëñ Abdou Borom der bi.
borom der bi.
Aywa, sant xaa loolu Baye Abdou moo la ko wax. Aywa, Sëñ Abdou borom der bi. Aywa, kooku moom ci mujj borom Daaru Muxti lañ ko fi yebal, la ko Sëñ Tuubaa yebal pour mu jàng si ci moom. Mu tàmbali, da ko doon tàmbali rek jàngal ko tuuti. Aywa, ñu mag ñi nag la jàngal. Ant, joxal ma Sëñ Aliou. Aywa, wax ci kaw.
Musul nangu ay ñaan.
Dafa amoon.
Musul nangu ku koy ñaan laaj.
Musul nangu ku koy laaj, déet. Baye Aliou, waxuma lool de. Yow jàmbaar nga, xam naa li mu jublu. Mu ne musul nangu kuy laaj, ku koy laaj. Moom daana joxe, moom daana joxe lu bari, waaye li mu bëggul mooy ku amul métier, dégg nga? Ay wax sant, yow jàmbaar nga, dégg nga? Ay ant.
Ku oyof la woon.
Ku woyof la woon, sant. Ku woyof la woon, simple, ay mbiram diisutoon. Ant.
Daan toog fu kawe.
Daan toog ci?
Fu kawe, ci suuf la daan toog.
Ci la daa toog.
Ci suuf la daan toog.
Ci suuf la daa toog, ahsant. Aywa, daawul toog ci kaw, dawul toog ci kaw. Aywa, Mambay.
Ku amoon fit la.
Ku amoon fit la. Aywa, ku amoon fit la. Aywa, sant. Joxal kële ci ginnaaw. Ant, aywa, ant.
Benn bis de ko naa day xool benn bis mu tànn ñu mat 10 nit, may leen ay soxna, lu ci war yépp mu def ko.
Ahsant, ahsant, ahsant. Aywa, mu ne benn bis dalaa tànn 10 nit, may leen ay soxna, li ci war lépp mu def ko. Aywa, yow moom dinaa la bindal foofu ay points yu bari yow. Ay, joxal ma kële, yow yaa ci mujj, dégg nga? Aywa.
Bëggul woon tabax.
Bëggul, waaw, tabax fonk ko woon. Moom ay néegi ñax yooyu ci la dëkkoon. Waaye tabax nag ayut, dégg nga? Ay, fi ngeen dëkk nii gis ngeen tabax la, waaye baax na ndax yéen a ngi fi ñëw. Waaye moom moo fonk, moo dëdd woon àdduna, dégg nga? Mu fonkutoon ay tabax nii. Aywa, ant Baye Sall, joxal Baye Sall.
Ku fonkoon fetal la woon.
Ay, fital, ay wax sant, fital da ko bëggoon moom. Fu mu mas a toog ñaari fital moo koy wër. Aywa, mu ne ku fonkoon fital la, fu mas a toog ñaari fital la ñuy teg, benn fital fii, benn fital fee.
Daana jàng 20 xisib ci bëccëg bi.
Ah?
Daana jàng 20 xisib ci bëccëg bi.
Ay, bi set daana jàng 20 xisib alxuraan. Ahsant, ahsant. Aywa, sa yow noonu baax na ci. Aywa, dégg nga? Aywa, Sëñ Aliou, yaa koy jeexal. Aywa, Ali Baye Aliou, aywa, lan nga xam ci moom? Ban weer la faatu? Ban weer la génn àdduna?
Soxbaan.
Saabaan. Ahsant, aywa, ahsant. Aywa, tàcc leen.
تفاقها فإن بذات الصبر الله مرجعا.